Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
أجابني خير ما
Tabarakallah, am nañu mbégte bu baax.
Sëriñ bi nee na fa tabaarakallaahu, mu ne am na mbégte bu baax.
Tànk yi nga xam ne jóg ko ànd bokk yi mu àndal.
Mu ne ci tànk yi nga xam ne Abdoulaye Daouda Diallo jug na ko ak mbokk yi mu àndal.
Abdoulaye xam naa ne ci lu baax rek la nekk.
Mu ne Abdoulaye Daouda Diallo xam na ne ci lu baax rek la nekk.
Moo tax na suñu borom defal na nu am wëllëre wu dëgër.
Mu ne moo taxit suñu borom defal na ko ak wëllëre gu dëgër ak Ablaye.
Sama wëllëre la.
Mu ne wëllëreem la.
Wëllëre nag doy na, lépp a ngi ci biir.
Mu ne wëllëre nag doy na, lépp mi ngi ci biir.
Waaw, ñu di ko sant nag di gërëm bu baax.
Mu ne gannaaw loolu mi ngi koy sant di ko gërëm bu baax.
Ba ma ko xamee ba léegi.
Mu ne ba mu ko xamee ba léegi.
Taxawaayam benn la ci man.
Mu ne taxawaayam benn la ci moom.
Weesu lépp leen weesu lépp.
Mu ne li ñu weesu lépp.
Taxawaay bu rafet rafet la doon la def ci sama diggante
Mu ne taxawaay bu rafet a rafet la def ci diggante ak moom.
Yàlla rek la koy seere.
Mu ne Yàlla rek la koy seereel.
Di ko dolli sant ak gërëm.
Mu ne di ko dollee sant ko gërëm.
Loolu ñaanal itam nag.
Mu ne da koy ñaanal itam.
Yàlla mooy def gëddin.
Mu ne Yàlla mooy def ak a dindi.
Ñaanal suñu borom defal ko tawfeex.
Mu ne da koy ñaanal suñ borom gàttandu ko ak tawféex.
Lépp lu muy sàkku.
Mu ne ci lépp lu muy sàkku nag.
Ñaan bu baax ko ñaanal bu baax.
Mu ne mi ngi ko koy ñaanal bu baax a baax.
Allo, salaamaaleykum. Maa ngi delloo ziar bu baax a baax. Aha, waaw, loolu kon tawfeex la, ndax daanaka man daal maa ngi côté buntu Pikine nii. Donc li may def mooy damay jaar central équipement rek li jënti bagage ak moo ñu ngi dem incha allah bu soobee Yàlla. Sëñ Fall, mën ngaa jaar.
Alhamdulillahi allazi.
Central Équipement dafa centraliser lépp loo soxla ci équipement cuisine si seen ndaje diine yu mag lu si mel ni màggal wala gàmmu, benn bërëb rekk sa aajo daal di faju. Central Équipement di la jox lépp luy taaral kër di bakkanal dund gi.
عن المولى تعالى الذي ربى.
Central Équipement. Venez vous équiper à moindre coût. Nos prix défient toute concurrence. La qualité est notre credo.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.